Mbokk internet yi, maa ñëwaat tey ci seen émission Star Buzz. Tey nag ñu ñëwaat ak beneen façon, dalal suñu benn mag, suñu yaay, suñu maam, suñu lépp, muy ñu koy wax Adja Khady Thiam, dëkk fii ci Kër Massar. Ah, comme que Saint-Valentin lañ nekk, mu wax ñu rek nu mu gisee sëyu léegi si ak jamono bi nu mu demee nii. Ah, gars yi, topp leen ma. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ah, mu mel ne nag Adja Khady Thiam lañ fi fekk si tey. Ah, Adja, ziar naa la.
Waaw, yal na Yàlla nga ziar, boole ñu yollu ziar.
Ah, tey nag, est-ce que xam nga ne yaa moom émission bi tey?
Ah, loolu dina ma neex, dina ma neex lool ñu waxtaan bu baax a baax.
Ah, maman, sa rouge noir baax na tamit.
Ah, bokk nii la, damay jàppale xale yi rek, damay jàppale xale yi.
Waaw, asalaamaaleykum sama mbokk internet yi safoo ndamoo di seetaan seen émission Buzz Star. Ah, tey nag Buzz Star beneen façon la ñëwee ginnaaw ba ñuy Saint-Valentin. Ah, tey ma dalal nag benn ndaaraan bi nga xamante ne kenn dootu ko jaawale si fii ci Sénégal, muy mère Khady Thiam, ah, mère VIP. Ñu war a waxtaane rek tey li nga xamante ne moo xew ci jamono ji, sëy yu gaaw a tas yi, xale yi nan la ñuy def ba toog seen sëy yi, ah, ak ñoom mag ñi nan lañ def ba tee seen sëy yi ba léegi nii. Lépp dinañ ko waxtaane ci biir émission bi. Ah, mère Khady Thiam, ziar naa la.
Yàlla na Yàlla nuyu nga ziar, boole ñu yool bi. Ah, maa ngi nuyu sama waa kër. Ginnaaw nag bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur. Ah, maa ngi sant sama borom kër. Ah, di sant nag sama njaboot, ndax nit amul lu dul borom këram ak njabootam. Di sant nag àdduna bi yépp, ndax man aw ma noonu, ku ma xam rek bëgg nga ma, loolu la Yàlla def ci man, waaw.
Waaw, mère Khady Thiam, mu mel ne nuyoo bi rafet na torop torop, macha Allah. Ñu lay dalal bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw mère, tey li may bëgg a laajte nag mooy, mère, yow kañ nga dugg ci néegu sëy?
Waaw, man de 77 laa dugg sama néeg. Ah, ma 77 laa dugg sama néeg, 78 laa am sama taaw. Ah, may sant Yàlla lool nag, ndax mosuma cee fay, mosuma cee jànkoonteeg lu nga xam ni jigéen mënu ko muñ. Ah, mosuma ci tam ñàkk jom, mosuma cee deltu ginnaaw, ndax sëy moom lii rek la, am jom la, bëgg lu baax, ah, risqué ko daal. Li xale yi di wax risqué, booy sëy da ngay te bëgg faa toog, da ngay risqué. Ñun nag sunu génération, góor dafa amoon jomi tey jabar ba kenn du ko ree, jigéen dafa amoon jomi sëy toog ba kenn du ko ree. Bugguloo woon yóbbee sa doom woy woo nga xam ne, ah, woy wuñ koy xeebe la wala wuñ koy yebe. Moo tax ñun jom rek lañu sëyee woon daal, ak ngor ak diine, ak toog ci suñu kër, uuf suñu njaboot, nekk ak suñu borom kër, di topp ca la ko gënal, ah, di bàyyi lu lépp lu mu bañ. Ñun noonu rek lañ doon sëyee, waaw.
Waaw, mu mel ne wax ji nice na, rafet na lool, macha Allah. Waaw mère, noo gisee sëyu léegi si?
Waaw, sëyu léegi yi si de, ni ma ko gisee, ñun am nañ ci part de responsabilité. Ñun mag ñi nga xam ni ñooy yaay, ñooy goro, am nañ ci part de responsabilité. Jigéen ñi nga xam ni ñoo nuy fekk si, muy xale yi, am nañ ci part de responsabilité. Góor ñett am nañ ci part de responsabilité, ndax xale bu fekkee dafa fekk si mag, da koy def comme yaayam jëm bàyyi ci biir këram. Bu amee lu ko neex mu wax ak moom, bu amee lu ko naqari mu wax ak moom, def goro bi ni yaayam. Koo def ni sa yaay, mu def la ni doomam. Su ko defee sa goro daf lay uuf, yéene la nga toog, ngeen nekk ci jàmm. Ah, say rakku jëkkër ya nga fa fekk, def leen muy def ngeen def leen muy say rakk. Sa magi jëkkër ya nga fa fekk, nga def leen muy sa mag. Su ko defee, ah, waxuma ni doo fa toog de, waaye doo gaaw am problème, ndax toujours sa magi jëkkër ya nga fa fekk dañ lay def comme seen rakk, di waxtaan ak yow. Boo amee lu la neex nga waxtaan kook ñoom.
Boo amee lu la naqari, nga waxtaan kook ñoom, nga jël sa goro def ko yaay, di waxtaan ak moom. Ah, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm nag moo lay won fi ngay tooge ba doo gaañu. Kon bu xale yi defee seen goro yi yaay, yaay yi def seen goro yi doom, problème mu sëy du am, du jóge ci yaay, du jóge ci doom. Góor it bu fekkee dafa takk jabar te am jom, takk jabar yomb na, mais am jomi yor jabar moo jafe. Mais soo amee jom ba mën a yor sa jabar, sa jabar am jomi sëyal la sëy bu rafet. Ndax bari na góor gu ñuy xeeb, jabaram a tax ñu xeeb ko. Bari na góor gi ay moroomam yab, jabaram a tax ñu yab ko. Jigéen mooy yab lu góor. Ndax boo doxee benn ji, boo dee jigéen nekk ci néegu sëy, dox benn tànku caaxaan, bu ku romb sa jëkkër dina ni kii di jabaram nangam, te ku xas ba xas sa jabar rek jàpp xas na la. Bu ëllëgee loolu mooy indi sa xasu doom. Ñun mag ñi nag loolu lañ doon sàmm bu njëkk. Dañ doon wax naan duma dem te tàggoowuma, ndax bëgguma ko ni sama jëkkër gis naa diw fii. Dañ doon seet li ñuy wax, li olof yi di wax rek moo ci nekk. Sëy boo ci nekkee, boo déggee da ngay bañ a tontu, boo xamee da nga cey ba, boo gisee nga sëndamlu. Waaye bu dee loo dégg bëgg koo faj, loo gis bëgg a taxaw faj ko, ah, du sotti. Xale yi léegi nag dañoo bàyyeetul kenn ak Yàlla, ndax jigéen danaan sëy, su joteeg boroom këram ñëw ci goroom ni ko: "Man kat yaay, damaa jote sama boroom kër nangam ak nangam ak nangam." Su ko defee goro ba daal di jóg woo doomam ni ko: "Kii dañ la koo jox, muy sa rakk di sa jabar. Dama bëggoon nga di ko muñal, def ko ni ñii nga bokk bokkal ndey ak baay. Su ma sañoon doo joteeg moom nangam, doo joteeg moom nangam, doo joteeg moom nangam. Defeel nii, waxeel nii, defeel nii." Su ko defee doom la mu mën a déggale ndey, mën koo déggale baay, du ko déggale keneen. Su ko defee lu naqari woon jëkkër ja rek dina boole la ko neex ak la ko naqari, muñal jabar ja. Jabarit bu fekkente ni am nga ndey ju mel ni man, nga xam ni daf la naan bul supporter loolu, munoo ko, bu fa toog, bul muñ, bul nangam ak nangam, ah, yaakaar naa ni sëy ba du mën a yàgg. Man nag tagguma sama bopp, damay jël exemple ci sama bopp man, ndax man musuma sonal goro. Ñi ma may jabar dinañ ma dégg te yebuma Sénégal. Musuma sonal goro bu góor, musuma sonal goro bu jigéen, ndax man ku bëgg sama doom dama lay bëgg. Man maye naa sax sama doom bu jigéen, dëgg la, mënuma koo soutenir ci lépp lu mu bëgg, ma jël prêt jox ko ni ko boo demee na nga liggéey, jàppale sa jëkkër, ndax xam naa ne sa jëkkër amul doole. Moom i tamit mu am jomam ak fullaam ak faydaam, comme daan dooleem rek la xam, mu dem di daani dooleem di ñëw. Waaye jëkkër ji gis boppam ci loolu, bugg koo dégg, bugg koo gis. Loolu it tamit day am ci góor. Góor, ah, bu manul manut la mu war a man, jabaram am yërmande ci moom, jabaram am fu mu ko teg, buggul ku ko yeb, buggul dox benn tànku caaxaan, di liggéey di ko dimbali, di liggéey di ko dimbali. Kon war naa laabir, war na koo may jàmm, war na ko may salaam, lu mu am ñëw ñu bokk ci kër gi. Ndax góor day sagal jigéen, jigéen day sagal góor. Am na tamit xale yu jigéen yoo nga xam ni seen intention moo baaxul, moo dul sëy. Ndax yow bu fekkente ni luye sa appartement toog ca nga xam, bu ma Sàmba ñëwee jox la nga denc, bu ma Demba ñëwee jox la nga denc, am na koy diggaaleel xëy na ba mu man ko ba mën laa jëlal appartement ba di la ko fayal, terewul ngay xëcc ca kee, di xëcc ca kële, di xëcc ca kee. Jigéen ju ko tàmm doo sëy. Man dama naan sama doom yu góor yi, na ngeen xool bu baax fi ngeen di takke jabar, na ngeen di xool bu baax fi ngeen takke jabar, ndax jabar dafa kiy jur say doom dafa jara seet. Bu mu nekk ku libre ba mu ëpp, bu mu nekk ku bëgge Bu mu nekk ku nga xam ku mënta muñ, bu mu nekk ku xat. Ndax jigéen bu xatee du mën a yor kër, jigéen bu bëggee du la mën a muñal. Te sama papa daf ma naan wax ni Xadijatu, ma ne ko Caam, mu ni ma ku jur doxkat di nga fiir, ku jur waxkat di nga dóor, ku jur jàmbatkat di nga jaaxle. Te xale yi léegi ñi ci bari looloo ngi ci ñoom. Man nag damaa bokkoon ci benn émission RDV, maa ngi leen di nuyu, ñoom Mama Ba ñoo ko doon yore. Man maa ngi ci tuddoon, dama daan participer bis bu nekk, maa ngi ci tuddoon xaritu borom àjjana, ba gañe woon ci benn cadeau. Ah, liñ doon wax nag mooy lu mel nii rek, sëy yi léegi ni mu demee, sëy yi léegi ni mu demee. Ma ni leen, gis nga jigéen bu rëyul, reewul, baadoolawul, mën naa dof loo wàll yu. Ndax jigéen wërta rëy, wërta reew, ah, wërta gis boppam ba ni dépassé naa góor. Jigéen du dépassé góor, ak nu góor mën a mel, jigéen du dépassé góor. Kon bu bëggee lu baax, ñi ci bëgg caaxaan a ngi fi, bu leen neexoon dem ci ñi bëgg caaxaan, caaxaan ak ñoom. Mais ku déplacé woo seen kër, romb kër yu bari, ñëw ni dama laa bëgg te damaa bëgg nga doon sama yaayu doom, ak doom ni fooree ci nit. Kon war nga am fulla bu day ni, am fayda bu day ni, am farata bu day ni, boo ko bëggee ba dugg ci moom, nga muñalante ak moom. Mais loolu yépp li ko lal mooy ragal Yàlla gi moo des. Ñoom fi ñu teg sëy mooy fo ak mu neex rek, te sëy du loolu. Sëy dafa ànd ak ragal Yàlla, ndax Yàlla dafa am lu mu sant góor, am lu mu sant jigéen. Yàlla dafa sant jigéen mu topp toog ci wetu góor, di ko dimbali, di ko soutenir, di dégg ay waxam, bala mu ko ni bàyyil mu bàyyi, di ko dimbali ci lu mu mënti doon. Bu tàngee ci àll ba, ci moom la war a serloo. Kon jigéen warta tàng yenn tàng yi, ndax góor bu tàngee jigéen ci la war a serloo, ci jigéen la war a serloo. Boo tàngee ci àll ba ñëw sa kër, tàngaay bi gën a metti, nooy def? Moo tax jigéen dafa war a góor góorlu, jigéen dafa war a góorgóorlu ni muy naxe doomam, noonu la war di naxe jëkkëram. Ndax li ñuy wax góor ak xale yam dëgg la, góor bànneex rek la xam, góor bànneex rek la xam. Soo ko dee woon li ko neex toujours rek, gisatul si sikk. Mais ragal Yàlla gi moo des, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jigéen bu doon dagg weenam di ko toggal jëkkëram, di ko ko jox muy lekk, dabul àqam. Kon ñun jigéen dañoo war a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Man nag maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii ma wax fii loolu laay wax samay njaboot. Képp ku ci am jëkkër, dama la naan góorgóorlu nga topp li neex sa jëkkër nga di ko def te neex Yàlla. Lépp lu la sa jëkkër sant te naqariwul Yàlla, na nga ko def. Lu mu la tere te naq du lu naqari Yàlla newu ci, na nga ko bàyyi. Mais nag ah, booy topp nit tam, na nga ko topp ci li gën a neex Yàlla, nga xam ne bu la ca dee fekkee, bu ëllëgee doo ko layoo. Nit ki tam bu lay teg na la teg loo nga xam ni doo ci am bàkkaar. Kon nag damaa bëgg góor ñi góorgóorlu yor jabar yi, ndax jigéen amul tamit lu dul ko ko muñal, musal ko ca la nga yor te di ko nëbbal. Jigéen ñett yi doo nga koy yor: muñal, musal, nëbbal. Ndax ñun ñëpp a sikk, bu ndaw ba ba ci mën mii toog ba ci ñama mag, jigéen ñëpp sikk. Doon nañu Yàlla binde. Jigéen li mu baaxoo mooy tooñ, waaye góor li mu baaxoo mooy muñal. Waaye jigéen day oyof, jigéen day oyof. Bu ko jëkkëram tooñee ba mu histoire ak moom, ah, bu sa mer giifee, naa ñëw ko ni la man maa la tooñ, baal ma, ndax waruma laa tooñ, xëy na erreur la, nangam ak nangam, waxtaan ak yow. Bu fekkee maa la tooñ tam, boo toogee ba sa mer giif, dinaa ñëw ni la ah, man kat nag ma baal, ndax li xewoon warul woon xew, waaye su ma defee woon nii ni nga de doo defee nii, comme man maa defee nii ba tax nga defee nii nag, nañ jéggalante, baal ma àq, daal di cay génn, jàmm daal di am.
Waaye góor it nag, du weex ba mu ëpp, ndax weex gaynde rekk ko yeyoo, te gis nga gaynde dafa wéet, ku weex wéet. Kon góor ñi bu nu weex ba mu ëpp, góor ñi bu nu nay ba mu ëpp. Boo amee na nga jox sa jabar. Boo jigéen jigéen am di ko jox toujours, bu dee gor, boo ñàkkee daf lay muñal, ndax dafay xam sa diggante am ak sa diggante ñàkk. Waaye jigéen ji xàmmeewul sa am, xàmmeewul sa ñàkk, mu muñal la day jafe, ndax loo ko wax du ko gëm, danaan kii toujours awma la may wax, te ñàkk kenn mënu cee dëkk. Kon na jigéen ñu góorgóorlu, àdduna jeexu kii na, jeex na ba pare, àdduna jeex na ba pare. Bis bu nekk nga dégg liir bu juddu dee, waxantuma laan dem ba tollu 20 at, 30 at, 40 at, ba keroog ngay nekk mag. Bis bu nekk nga dégg âge bu dee, ku ne toll na fu ne dee. Kon nañu góorgóorlu, na jigéen ñi góorgóorlu, na góor ñi góorgóorlu. Ku ci gisati nit ba bëgg ko, na nga góorgóorlu, am fulla ak fayda ak jomi yor ko. Bu dee jigéen ji la, na am fulla ak fayda ak jom ju mu la sëyale, te am fulla ba kenn du la yab, ndax bari nañu nu yab ci jamono jii seen jabar a tax, comme na ma la ko waxee woon. Kon jigéen day respecté lu boppam, mais jigéen doo taseeg moom mu mel ni ko amul jëkkër. Jigéen du collaborer ak ay góor yu bari. Man mii jigéen sax dama ko fiire, man mii jigéen sax dama ko fiire. Kon nag dama bëgg ñu góorgóorlu, nañu góorgóorlu, ndax comme ma jox leen exemple, man ba may dugg ci sama loxo borom kër, boobu sama borom kër amul, amagul dara. Moom loolu lay wax sama waa kër toujours, da leen naan am bu mu leen tee sëy, ñàkk bu mu leen tee sëy, am bu mu leen takk teree takk jabar, ñàkk bu mu leen teree takk jabar. Seen yaay ji ba ma koy takk 5 dërëm a nekk sama poos. Ba may takk, Yàlla def na 5 dërëm moo nekk ci poosam, loolu la wax.
Waaw maman, 5 dërëm yooyu nga tudd léegi nii, ba ngay dugg ci sa borom kër, moom nga duggee woon ci moom, boole sa ngor ak sa jom ak sa fulla ak sa fayda. Ndax léegi xale yu jigéen ñi loolu 5 dërëm yooyu dinañ ko nangu? Parce que jamono bi bëri na ay sëyu xaalis yu bëri, ay millions yu millions yu millions, te boo ci duggee sëy bi mooy loolu du yàgg. May laaj 5 dërëm yooyu nag, ndax mu ngi am ba léegi wala?
Waaw, ça dépend rek ci yar bi, ndax am na nun lay yare xaalis du la yóbbu, mais am na nun lay yare yàq nan la. Ndax jigéen bu xasee tàmm xaalis, yenn tàmm xaalis yi nga xam ne fu ko xaalis taq mu mar ko, loo ko jox du ko doy. Te àdduna dara doyu fi, loo fi doyloo rek mu doy. 5 dërëm yooyu war jigéen war na cee mën a sëy ak jëkkëram. Man ba ma sëyee ak sama borom kër ci 5 dërëm yooyu, li tax ma di leen ko wax pour xale yi bëgg a gën a góorgóorlu, xam ne alal sëyul. Man ba may dugg sama borom kër, jom ak fulla ak ngor ak bëgg ko mu bëgg ma moo ma ci dugal. Mais ba ma duggee ci biir reccuwuma ko, ndax macha Allah nit a ko gis bëgg ko, ubbil ko atelier. Ba mu ko ubbilee atelier, menuisier métallique gi la doon def. Ba mu ko ubbilee atelier, mu ne ci lay liggéey. Ba mu liggéeyee, Yàlla def na ubbil ko ay xéewal, mu jënd kër, jënd oto, tabarkaal la, teral ma nag teraanga ju ne, teral ma teraanga ju ne. Te ba may dugg ci moom yaakaaru ma woon ci loolu. Te wallahi al azim, bu continuer woon ci 5 dërëm yooyu, ci 5 dërëm yooyu laay nekk ak moom ba dee. Waaye gis nga Yàlla, loo dugg te jiital ci sunu borom, sunu borom la cay fekk. Kon xale yi ni ñu góorgóorlu te bàyyi sëy xaalis, ndax man gis naa fi ñoo nga xam ne dañuy dugg ci góor gu am, mu may leen 3 millions, ñu nekk ca sëy ba lang-langi ca noose ko mu jeex, ñu delluwaat tas, toog di xaaraat 3 millions. Te loolu du àdduna, loolu du àdduna. Boo bëggee doom ju barkeel, boo bëggee doom ju baax, yaakaar naa ni am góor gu nga xam ne bëgg na la, yërëm na la, laabire na la, nga nekk ak moom ba Yàlla may la ca njaboot, defe naa ni moo koy maye, ci la koy maye, ci la bokk. Ndax man mii de Ñun sunu génération dañ doon wax ni àdduna boo gis nag am na ñu baax, am na ñu bon. Ñun ba ñu toogee ba gis jëkkër di sëy, am na ñu nga xam ne dañ doon taxawaalu. Ba àdduna sosoo ba léegi am na ñu bëgg lu baax, am na ñu bëgg lu bon. Mais ku ci bëgg lu baax, boo gisee jëkkër joo gërëm, bu joo fonk diineem, xool ko mu am diine, nga xool ko mu am ngor, nga xool ko mu am rusukaay, am jom boole ci, na nga sëy ak moom. Ndax alal sëyul te boroom jom ñàkkul dara. Gis nga àdduna li ci bon mooy naa toog xaar lu Yàlla indi ma xam ne lii la ci góor. Mais jigéen sax daawul def jóg di wuti di indi léegi la.
Waaw maman, foofu dama la fay dagg tuuti. Parce que jamono bi ñu toll nii, defe naa ne léegi góor ñi ñu ci bëri dañ naan ku liggéeyul duma la takk wala ku liggéeyul duma la lii. Te defe naa ne jamono boobu moom waroon nañ ko dépasser. May laaj maman, yow loo gisee góoru léegi sii daal?
Loolu moo indi ñun mag ñi ñu war a jóg yedd xale yi. Loolu moo ko indi. Sama wax ji ak xale yi, loolu moo ko indi. Ndax góor da dul toog di xaar jigéen pour am amam. Góor ba àdduna di baax ba nëga ni sii lii moo ko war a yoreel jigéen, moo war a takk jigéen ci farata ak sunna. Bu feebaree moo ko war a faj, moo ko war a dundal, moo ko war a dëkkal, moo ko war a dëkkoo. Loolu bu ko góor dawee rek jaratu la sëyal. Mooy góor gu ñàkk jom. Góor gu am jom du toog di xaar am amu jigéen. Jigéen ju am jom te am fulla te bëgg a dunde sa ñaq, boo amee jëkkër, bu la ko sa jëkkër mayee mën nga ko def aayut. Ndax sunu maam Khadija dafa daan liggéey ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaral ko mu dugg ci moom, jël alal jox ko, mais yonent bi neewul yàcc. Dafa teral Khadija ba ku dul woon Khadija bëgg a doon Khadija. Kon góor dafa yàgg di teral jigéen, mais jigéen liggéey def ci jëkkëram aayut. Bu la ko sa jëkkër mayee, bu ko nungoo, bu ko sa jëkkër nungoo, aayul. Am na ci loo nga xam ni tamit man d'accord naa ci, d'accorduma ci. Ndax man daal jigéen ji yor góor d'accorduma ci. Góor mën naa tële, góor mën naa tële, jigéen bëgg ko. Comme ni ma ko waxee sànq rek, di liggéey di bokk ak moom. Waaye góor ga bu mu tëdd rek ni jigéen ji na ma yor. Góor na góorgóorlu, góor na góorgóorlu. Tey ma am nag kenn du ko wax ndax Yàlla mooy joxe, waaye damay am jom ba dee nit dina ko wax. Kon na góor ñi am jom, jigéen ñi am jom, ñu respecter seen relation, ànd te Yàlla tax. Lépp lu mu doon rek ñu jiital ci Yàlla, lu mu doon rek nañ ci jiital Yàlla, ndax Yàlla wutewul dara, lu am fekke na ko. Jigéen na am fayda, comme ni ma ko doon waxee toujours, jigéen dafa war a am fayda. Toujours jigéen dafa war a am fulla. Bu liggéeyee na am fayda, bu liggéeyul na toog ci këram te am fayda. Lu la Yàlla jox nag nga xam ne lii la la Yàlla jox, mais jigéen na toog sëy te Yàlla tax. Bu ko Yàlla joxe ak njaboot, ñun dañ daan wax naan, man boog dama daan wax naan man lu ma amul ci sama borom kër bi ba may dugg ci moom tam intention boobu laa jël. Lu ma amul ci sama borom kër bi, bés bu ma ci amee njaboot, bu njaboot gi màggee dinaa ko ci am. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla tasu sama yaakaar. Tey kër gii ma toog di wax ak yow, sama dooma ko jënd, dugal ma ci, dugal ci papaam. Moom képp ak papaam am na jom, jaar na fu ne, jënd na kër, jënd na oto, jënd na, am na teraangaam yu ne ci àdduna, mais tam ay doomam ñoo ngi sàkku seen teraanga. Te loolu bu ma toogul woon muñ, yar leen ci jom, yar leen ci ngor, yar leen ci diine, kon mën na am loolu du am. Kon daal su ma sañoon xale yi gën a góorgóorlu, na góor ñi góorgóorlu, na jigéen ñi góorgóorlu, xam ni bëgg dafa metti, bëgg dafa metti. Boo xoolee àdduna, nit ñi dañoo bëri, nit ñi dañoo bëri.
Képp ku ñëw sa kër di bëgg sa doom rek, ay këri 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 kër kër, koñi koñi koñ la romb, ñëw ba sa biir kër muy bëgg sa doom. Kon alal bu mu ko ko xañ. Man de kenn bu bëgg sama doom ba alal xañ ko ko mukk ci àdduna. Bu ma gërëmul nag sa diine, xëy na gërëmuma sa, wóoluwuma sa ngor, wóoluwuma tam sa, ni ñu koy waxee, wóoluwuma sa diine, wóoluwuma sa ngor, wóoluwuma tamit ni man mii bu ma la joxee sama doom nga yor ko, du ma la may sama doom. Waaye bu ma amee yaakaar boobu ci yow, alal du la xañ sama doom. Te bu toogee, bu ma déggalee, dina la sëyal. Waaye di nga gis jigéen ju bëgg a sëy lool te du tase góor gu ko yor. Di nga gis góor gu bëgg a takk yor jabar lool te du tase góor gu jigéen ju mën a sëy. Jigéen day góorgóorlu, jigéen day góorgóorlu. Bu bëggee am bu ëllëgee lu baax, day góorgóorlu. Kon nag jigéen nañu góorgóorlu. Saint-Valentin neex na, tabarkàlla, kenn ñaawluwu ko, ndax lépp lu jigéen di def rek pour bégal góor, mbaa góor di ko def pour bégal jigéen, jamu takk laa wax de, jamu takk wala ba mu jamu bëgg a takk, lépp lu muy def pour bégal ko rek, Yàlla nangu na loolu. Kon nag ñun ñëpp nañu bokk góorgóorlu. Ah, nañu bokk góorgóorlu, nañu muñ, tabarkàlla, macha Allah. Fii ma toog nii ba am fi 43 at, macha Allah, macha Allah, Yàlla na doon 100 at. Ah, moom daal maa ngi nii daal, maa ngi nii. Sama ngor ma fi bàyyi ak sama diine tamit, ndax sëy neexul fenn, sëy neexul fenn, du bis bu ne mu neex. Bu dee nag dangaa bëgg a sëy te bëgg mu neex bis bu ne, ah, sëy du fa yàgg de.
Waaw maman, defe naa ni foofu dama la fay dagg tuuti, parce que tendance bi xale yi jigéen ñi jël léegi, maanaam ku du ma sëy ak, du ma dëkk ak goro, wala du ma dëkk ak njëkkee, wala du ma dëkk ak samay rakku jëkkër, toi et moi rek. Maman, noo gisee sëyu léegi, sëy boobu noonu?
Lu tas sëy yi ci la. Loolu nga ma laaj noonu, lu tas sëy yi ci la. Ndax bu dee yow dong la ak sa jëkkër dong, bu ngeen xuloo, yaay du ko yëg ba koy yedd, papa du ko yëg ba koy yedd. Ah, seenub xarit ngeen di jël, muy ko jigéen ki, xaritam lay woo, moom lay waxal, moom lay doyloo, moom lay waxal. Xaritam boobu mën na am sax noboon na jëkkëram, nëbbu ko, da koy gën a xamb mu tàkk, ndax sëy ba tas ba mu randu si. Ndax xale jigéen ñi léegi sëy, gisatuma ci fulla, gisatuma ci fayda, gisatuma ci jom, gisatuma ci ngor. Ay nu ngoon tey jëkkër ak nu ngoon tey farak nangam nangam, te ku ci nekk fa nga nekk, boo waxee ba nangu ko, doo fa toog. Amul njëriñ. Ñun daal, man daal, li ma leen di digal, di ko digal sama njaboot, di ko digal njabootu ñépp, xale yi nañu gën a ragal Yàlla te xam ne àdduna wéyul, taar wéyul. Xale góor yi nañu gën a ragal Yàlla te xam ne alal wéyul, rafetaay wéyul, sañse wéyul. Lu ci nekk rek ëllëg di nga màgget. Mais lu ma woon nii te tey ji maa ngi nii, macha Allah. Ah, melu ma woon nii de, léegi maa ngi ñaaw bay bëgg a dee te damaa rafetoon.
Macha Allah, macha Allah, ba léegi da ngaa jóg.
Nii nag la ñëpp di mujje. Da ngay rafet ba yàgg nga ñaaw, kon taar du dara. Dangay am ba yàgg nga ñàkk, kon am am du dara. Ànd te Yàlla tax rek muy dëgg. Kon nag xale yi, maa ngi leen di dénk, ku ngeen di bëgg na Yàlla tax, ku ngeen di àndal na Yàlla tax. Waa, jërë ngeen.
Waaw maman, defe naa ni li nga fi wax lépp moom, macha Allah, gone jigéen bu ko dégg te bëgg a sëy, defe naa ni di nga sëy. Gone gu góor tamit ku ko dégg te bëgg a sëy tamit, ci bëgg a jàpp sa jabar tamit, di nga ko jàpp aussi. Waaw, bala ñuy dem nag, il faut ñu tooñ la tuuti nag. Ginnaaw Saint-Valentin la ñu wax te ñu ngi ci mois mbëggeel. Waa, yéen a ma gën a xam. Léegi maman, ma lay laaj nag, sa borom kër, noo xamanteek moom?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Man sama borom kër daf maa yar. Moom dëkkul woon ci man fa ma dëkk, dafa jóge dëkkam ñëw sunu kër di jàng ci métier. Bu mu jógee dëkkam ñëw sunu kër di jàng ci métier, booba xale laa. Nee na su ma mësaan romb, damaa xeesoon bi may xale, nee na su ma mësaan romb danaan: "Xale naar bi kan la?" Léegi man màgg ci kanamam, di màgg ci kanamam, màgg ci kanamam, màgg ci kanamam, ah, ba am 14 at. Bi ma amee 14 at, benn xaritam ñëw fa di def maa bëgg.
Léegi mu ne xarit bi dinaa la ko doxal bu soobee Yàlla, dinaa ko ko wax, lépp loo ko wax dinaa ko ko wax. Xarit ba wax ko soxlaam, moom tam mu daal di ñëw. Bi mu ñëwee waxuma soxla xarit ba, soxlaam la ma wax moom. Te man booba xaw ma lan mooy bëggante sax, booba xaw ma lan mooy bëggante. Daal di ma fi jéggi dem ci sama yaay, waxtaan ak sama yaay. Sama yaay ni ko yow ñoo bokk ndey, loo bëgg ci sama néeg bi rek dangay am, ñoo bokk ndey. Noonu daal la demee. Ñu daal di ma koy may rek, ñu ànd jaamu Yàlla. Bañ ma ko mayee tamit, pantre la amoon. Pantre ba bu nawet ñëwee day senn. Ma nekk ca ak moom ca pantre ba ba am fa ñaari doom. Bu nawet ñëwee, suñu waa kër dañ ma daan tooñ, dañ daan wax naan bu leen denc paan yi, abal leen ko Xadi Caam dafa xiin, teg ko noonu ci sama bunt. Te nañu ko waxee woon noonu lay amee. Bu commencé taw rek ma jóg daal di jël paan yi teg ko ci lal bi, jël paan yi te rangale ko ci lal bi nii, ñun ñu bokkatu. Bu ñu bokkatoo bokkatoo bokkatu bokkatu ba taw ba sewet, ñu génne paan ya daal di tëdd, lal bi tooy xepp. Loolu yépp dund nañ ko. Moo tax li ma leen wax rek, sëy moom jom moo ko lal ak fulla ak fayda ak ngor. Soo ko amul rek doo sëy. Boobu mënoon na maa fipp, sama néeg yaay nga fa, mënoon na maa fipp ni ko lii mënuma ci tëdd, damay dem sama néeg yaay tëdd. Te bu ma demee sama néegu yaay tëdd, boobu mënoon naa defee neneen wala mu demee neneen, waaye comme man maa wax ni bëgg naa, moom mu ni bëgg na ma, am na ngorog yor ma, damay am ngorog sëyal ko. Te incha Allah fas yéene naa ba sama ruu gi di wadd ma suul ma, wala ruum wadd ma suul ko, dañuy sëy incha Allah bu ko Yàlla dogalee.
Incha Allah, defe naa loolu moom leer na naañ, Yàlla na yeex. Waa maman, ma lay laaj nag, yow yan qualité nga gisoon ci sa borom kër ba dugg ci moom tamit? Ndax qualité yooyu ndax mi ngi am ba léegi wala amatul?
Waaw, mooy li ma la wax, mooy jom ji rek. Ndax moom booba amul woon atelier bu muy liggéeyee bu moomal boppam, emprunté la woon. Waaye saa bu xëyee ma ngay am jomam, sol teneem dem liggéeyi, bu wàccee ñibbisi ci kër gi, waxtu julli du ko raw. Kon man xale laa woon, xaw ma woon sax ay qualité, lan mooy qualité ci nit, mais samay waajur xamoon nañ leen mooy qualité ci nit. Comme doy na leen rek, man doy na ma. Ma dugg ci moom, ba ma duggee ci moom it, macha Allah, rëccuwuma ko. Ma duggee ci moom tam rëccuwuma ko.
Waaw maman, defe naa ni li nga wax ni lu leer la, vraiment li nga wax moom amul dara luñ ci mën a teg, wax dëgg Yàlla. Waaw maman nag, ma lay laaj nag yow, maanaam si sa néegu sëy, ban cadeau boo xamante ne moom doo ko fàtte moom nga si mës a am?
Waaw Amina, am naa ñaari cadeau ci sama àdduna, ci sama biir néeg yoo nga xam ni ëpp na ko, waaye ñaar yee ma gën a neex. Sama doom bu góor dafa am taawam, war koo tudde njëkkeem, daal ne sama yaay dama rêvé woon ba ma nekkee xale ba nëgëni ni dama koy tudde sama taaw, bu ma amee sama taaw bu jigéen moom laa koy tudde, ndax dignité sama yaay laa bëgg sama doom jël ko, fullaam laa bëgg mu jël ko, ngoram laa bëgg mu jël ko. Man dama am lu ma xam ci sama yaay, ndax bi may nekk xale, sama yaay boobu xale la woon, toll ci diggu xaleem, mais mosuma ko gis ci benn tànk bu ñàkk fayda. Seede boobu mu ma seedeel moo ma daqal ay milliards. Loolu moo ma gën a neex ci sama àdduna. Ma toog beneen bi, waa 2STV def benn émission Noces d'Argent, sama doom daal di koy seetaan. Bi ma ko seetaanee, ñu ni couple yi nga xam ni am nañ lu mat 25 at wala 30 at, ñoom la ñuy jël, te mosuñoo am problème ci seen biir sëy, moom la ñuy jël. Sama doom dégg ko, daal di dem inscrire ma ci. Bi ma ci inscrire ba dafa dem ni leen sama yaay booba fees na sax, waaye dafa dem ni leen sama yaay moo ma daan jox cadeau toujours. 31 décembre laa juddu woon. Sama yaay musuma ko jox cadeau, man moom rek moo may jox cadeau, te dama ko bëggoon a jox cadeau.
Ndax sama yaay, li ngeen wax ci jigéen ñi lépp mu ngi ci moom. Kon moo taxoon ma bëgg ngeen dimbali ma rek boole ko ci émission bi. Dañoo mujj génne kenn dugal ma. Bi ñu génnee kenn dugal ma, invité ma ci émission boobu, maak sama borom kër. Ñu dem ci émission ba. Ba ñu fay dem booba, waxuñu ne woon ku dem di nga gañe oto. Dañ ñu woon su ngeen ñëwee daal, am na ay cadeau yu ñu leen fay jox, di ngeen fa am portable wala di ngeen fa am kii wala nangam, ñëw leen. Sama borom kër bañ, ma ne nañ dem, ma ne ko nañ dem, comme xale yi nee nañ nañ dem rek def, ñu def émission bi, loolu aayul, nañ dem. Ñu daal di dem. Bi ñu demee ci biir émission bi ba ci biir, ci lañ annoncé oto, ni waa automobile may na ñeenti couple yi fi nekk nii oto. Léegi nag ku gañe ci question yi nay laaj rek, dañu yow yaa yóbbaale oto bi.
Waaw, foofu laay ñëw. Nga ne dañoo ne ku gañe ci question yi, yow yaay yóbbaale oto bi. May laaj yow, yan question la woon ak lan nga répondre?
Waaw, question yi mooy dañ ma laajoon sa jëkkër ban couleur yére la gën a préféré. Ma wax leen ko, ndax ñun dañ ñu doon génne, bu ñu génnee ci biti laaj ñu ci suñuy jëkkër, ñun ñeenti couple yi, suñu génnee ci suñu jëkk, suñuy kii, wàcc suñuy jëkkër ci biir, génne ñu ñun, laaj ñun ñeent ñépp ñu wax, laaj ñu ban couleur la sa jëkkër gën a bëgg ci yére, laaj ñu ban mbër la sa jëkkër bëgg, laaj ñu ban plat la sa jëkkër gën a bëgg, laaj ñu sa pointure dàll jëkkër ñaata la. Léegi su ko defee dañuy dugal ñun ci biir. Bu ñu dugalaatee ci biir, woo suñuy jëkkër ñu génn, ñu laaj ko ci ñun, ñu laaj leen ci ñun. Mais man pointure dàll bi ci lañ mujjee. Ma wax leen, ma ne leen lu ñu ma ci laajee, lu ñu ma ci kii rek, lu ma ci wax rek, bu ñu ñëwee ci biir kii, sama borom kër ni leen noonu la, lu ñu ko ci laaj rek mu wax loolu, lu ñu ko ci laaj rek mu wax loolu. Ñu laaj ma ci pointure dàllam, man leen 45 lay sol. Foofu laa gañee oto bi. Muy nag.
Waaw maman, mu mel ne gone jigéen léegi, est-ce que ñu ngi xool seen pointure daal jëkkër, seeni couleur yu jëkkër, seeni plat jëkkër? Est-ce que loolu mi ngi am ba léegi tamit, comme yéen mag ñi ni ngeen ko daan xoolee ci seen borom kër yi?
Dafa jarul a xeeb nag. Gis nga, góor boo xasee dugg ci moom, yaay moom mooy yow, léppam war nga ko xam. Gaa léppi nit kenn mënu koo xam, ndax ku ne am na looy nëbbu sa biir xëy na, waaye l'essentiel bi yépp war nga koo xam. Loolu yépp, ban plat la sa jëkkër gën a bëgg, yaa koy toggal, war nga ko xam. Ban couleur yére la sa jëkkër gën a bëgg, war nga ko xam. War ngaa xam ban pointure daal lay sol, war ngaa xam yooyu yépp, war nga ko xam. Yooyu yépp ci bokk na ci toppatoo sa jëkkër, bokk na ci toppatoo sa jëkkër ba xam bëgg-bëggam. Man loolu moo taxoon ma gañe oto ba ci 2S. Maa ngi leen di nuyu waa 2S, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla seen télé bi Yàlla na yokku daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que teral nañ fa jigéen ba tàyyi. Ba ñu ma fa teralee ba ma jël sama oto dem, am na keneen kuñ fa jox chambre à coucher, xaw ma lan, am na ñeneen ak ñeneen ñun fa teral. Kon Yàlla na leen Yàlla yombalal teraanga, waaw.
Waaw, mu mel ne nag l'émission tire à sa fin. Ah, tey nag moom bis bi dafa spécial. Waaw, tey moom dañoo dalal ku spécial ci émission bi. Waaw, ñuy wax nag émission bi nag mi ngi ci jeexintal bi. Ñu dalaloon suñu maman, ñu koy wax maman Khady Thiam, dëkk Kër Massar. Ah maman, nooy tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant bu baax sama borom kër, ndax bu ma téyewul woon du ma mën a toog. Li may bëgg-bëgg sëy, su ma téyewul woon, respecté wu ma, du ma mën a toog bay sëy ba di ci am njaboot. Comme gërëm naa ko, sant naa ko, ñaanal naa ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may 100 at yu tegal te may ma ko, may ko ñépp. Di ñaanal sama njaboot tamit, fu ñu bëgg a egg Yàlla nañ fa egg, parce que bëgg nañ ma, fonk nañ ma, yërëm nañ ma, xaritoon nañu ak man. Kon maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, fépp fu ñu bëgg a egg, lépp lu ñu bëgg Yàlla nañu ko Yàlla defal, darajee Muhammad.
Waaw, chaîne bi di Calebasse TV ñëwoon tey seet si la, lan nga ñuy ñaanal ak lan nga ñuy ñaax?
Waaw, may bëgg ci Calebasse TV bu baax a baax. Amina, maa ngi bëgg ci Calebasse TV, di ñaanal Papa Dieng fépp fu mu bëgg a egg ak caméramanam bi nu mu tudd Pape, fekk fu ñu bëgg a egg ak Calebasse TV, yàlla na dem ba doon ay télé, daraja yonent bi, yàlla na doon dem ba doon ay télé, ñu di ca liggéeyloo ñu baree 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 bare, di leen fay. Fa ñuy dégg Youssou Ndour, di fa dégg Bougane, yàlla nañ leen fa dégg ci daraje Muhammad. Yow nag ma di la gërëm, yow Amina, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, maa ngi lay bége, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Yow it foo bëgg a egg, yàlla na nga fa egg. Lépp loo bëgg ci sa àdduna, yàlla na ko Yàlla may, daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bég naa trop ci seet si bi ngeen ma seet si, ndax dafa jot toujours ñun mag ñi ñuy wax ci xale yi. Bu ëllëgee na ngeen seet mag mu mel ni man, ngeen dem fa moom it mu dolli leen, ndax mun na am am na lu ma waxul wala am na lu ma xamul te keneen am xam ko. Lii lu baax la ci xale yi. Xale yi waxtaan dafa jot ak ñoom. Ñun waajur yi waxtaan dafa jot ak ñun. Xale kenn du ko bàyyi ci lu ko neex, lu ko neex def, lu ko neex wax, fu ko neex taxaw, dafa jaaduwut. Kon nag jërë ngeen jëf, maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Calebasse TV daal ca kaw ca kanam ci lu baax.
Ñan ak ñan ngay gërëm?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp rek, maa ngi gërëm ñëpp. Comme gërëm naa sama njaboot, gërëm naa sama borom kër, ah, gërëm naa leen yéen waa Calebasse TV, maa ngi gërëm àdduna bi yëpp, ndax man ku ma xam rek bañoo ma, ñëpp ma bëgg. Kon maa ngi gërëm ñëpp rek, ku lim fàtte. Waa di gërëm nag famille Dogo bi ma bokk, famille Dogo bi ma bokk, macha Allah, sama doom yi ci nekk dañ maa teg place. Famille kër Dogo bi ma bokk, sama doom yi ci nekk dañ maa teg place. Du ñu dem te yóbbuwuñu ma, du ñu xam te waxuñu ma, te lu ñu am jox nan ma ko. Kon gërëm naa leen, sant naa leen. Ah, dinaa ci tudd rek ñetti nit. Dinaa ci tudd seen papa Mandela, ah, dinaa ci tudd papa Thiam mi nga xam ni mooy suñu njiit ci góor ñi. Man mii maay njiit man ci jigéen ñi, man Khady Thiam, waaye Wali Thiam moo topp ci man. Dinaa ko gërëm, dinaa ko sant. Di gërëm nag Naar Mbay moom tam, di ko ñaanal Yàlla, di ko sant, di ñaan daal lépp lu ñu bëgg ci suñu famille bi, yàlla nañ ko Yàlla defal, daraje Muhammad. Ah, di gërëm Ablaye Samb ak jabaram ak mbooleem ko sama mag ji jour rek, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Gërëm Ndey Juuf sama mag, gërëm Say Mbay, gërëm Naar Mbay, gërëm nu mu tudd Ayda Mbay ak ñoom ñëpp daal. Di gërëm nag Seex na Mbay, aw ma fayam, ndax Galema Mbay ba mu takkee sama doom mooy sama premier goro, waaye léegi mu am ak sama doom 20 at. Aram lu mu mën a mën a muñ, lu mu bëgg bëgg a sëy, bu ko Seex na yorul woon du sëy, ndax xam naa ko ci bari xadat, waaye léppam Seex na supporté na ko. Seex na bëgg na ko, yërëm na ko, bëgg na ma man mii, yërëm na ma, fonk na ma, bàyyiwuma benn yoon ak sama njaboot. Seex na may su ma feebaree clinique la may yóbbu ma tëdd. Su ma yorulee xaalis duma ko ko wax, ndax man duma ne goro jox ma dara, mais mooy seet ba xam ne yoruma xaalis, bu yëkkati xaalis jox ma. Yére bu rafet boo gis ma sol ko, cuubu VIP bu cher boo gis ma sol ko, presque moo ko jënd jox ma. Kon nag maa ngi koy gërëm Mbay Galle, di ko ñaanal Yàlla, ah, di ñaanal sama doom yépp nag. Li ma yéene sama njaboot, yàlla na ko bokk ak ñoom. Maa ngi koy ñaanal yokkute ba mu yëg ko, ak sama sët bi Amen Mbay, sama chéri, ak Aïcha ak Ibu ak kii Saliou. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant. Di gërëm tamit Cheikh Diop, sama jëkkëru caat, mooy sama caat bu góor, ak bébé, maa ngi koy gërëm di ko sant. Waa di gërëm vie, di gërëm maam Fatou, ndax ñoo ma téyel ñi ma mënta yore, ndax mënuma leen a yor. Li tax mënuma leen a yor mooy li seeni jëkkër man ci ñoom, man mënuma ko ci ñoom. Kon nag muñ rek laa leen di sant, ak déggal seeni jëkkër, ak muñal seeni goro, ak nekk ci lu baax rek ba egsi fii ma egsi, mbaa ñu egsi forow fi ma egsi. Waa kon jërëjëf. Di la ñaanal nag yow tam Yàlla may la jëkkëri barke, jëkkër ju la muñal, ju la musal, ju la nëbbal, ju la attan. Maa ngi la koy ñaanal ci daraja yonent bi.
Waaw maman, man nag li may tàggatoo feewu émission bi mooy Ah, gone yi jigéen léegi mën ñoo tagg seen jëkkër yi de. Waaw maman, may laaj nag ba xam yow ndax mën nga tagg sa borom kër.
Waaw, loolu yëpp bokk na ci xam sa borom kër. Man damaa mën a tagg sama borom kër, ndax man maa nekk ak moom 44 at, jur sama njaboot yëpp. Boo mënta tagg sa borom kër nag, ngay naxe sa doom. Boo mënta tagg sa borom kër, doo mën a naxe sa nax sa doom. Bokk na ci jongeeg jigéen jàng tagg borom këram. Man su ma dee tagg sama borom kër, damay wax ma moori ma dundaam ndee la combaan mbay mi bàkkoon dameel tool peey boole gàddaam gaag sàll wete nga ngay yóbbu nga ngeen ma ñërëb taaw ma ñërëb bañaale mbaa li lii sa mbay gàdd machine demba ak góor maa ñoxor koddu làmbaan góor gi gën ci góor yi laa am. Waaw, loolu mooy dëgg. Moo tax dama koo mën a tagg. Ma dun yu man faa njaay ak maa sàmba war a dogo samay sët sax, loolu laa leen di taggee. Xanaa neex na.
Waaw, neex na moom, vraiment kontaan nañu lool lool lool, macha Allah. Di wax nag kontaan amoon nañu kontaan bu baax a baax a baax bi ñu fekk see suñu yaay ji, mère bu disponible vraiment. Bañ ko waxee yàggul, mais dañ ko wax mu ne amul benn problème. Ah, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko góoram gu baax googu, ah, ba ñu màgget a màgget comme ni mu ko waxee rek. Waaw, di ñaanal nag samay waajur aussi ñu yàgg fi lool te wér. Ah, parce que tey lu ma mën rek ñoom la. Bu ma nit ñi gisee tey lii ba bëgg ma, ñoom la. Nu ma mënti mel tamit ñoom la. Vraiment remercier naa leen bu baax, di leen gërëm daal, ndax yar nañ ma fañ ma war a yaree, jur nañ ma fañ ma war a julee, ba nga xamante ne kenn mësuma xas daal. Waaw, may ñaanal nag couple yi nag, sama rakk ji nuñ koy waxtee xaaral. Waaw, may souhaiter un Saint-Valentin, ah, un joyeux Saint-Valentin à ma petite sœur bi nga xamante ni mooy bébé Aïcha Seck, caatoo caat bi nga xamante ni ba mu duggee ci sëy bi yàggul. Ma koy ñaanal Yàlla moom tamit fi ay waajuram jaar ci sëy, mu dem ba dépassé leen, macha Allah. Di ñaanal sama sœur yi aussi joyeux Saint-Valentin ba tey. Ah, Aram Seck tawoo taw moom ak Cheikh na Mbaye ak Ndey Astu, ñoom ñëpp maa leen di gërëm bu baax, ak Maam Fatou Seck Vieux Guèye. Ah, couple yi macha Allah daal, macha Allah couple yi. Di remercier aussi Koumba Diop, madame Cissé Guèye, Siri Gadio, madame Gadio. Ah, macha Allah, couple yi daal da ngay lima lima lim lim ba mooy loolu. Libin Guèye aussi, madame Mbaye, maa ngi koy remercier ñoom tamit. Ah, di leen wax Saint-Valentin bi bu leen ko seral de, te ngeen déglu conseil yi maire yi joxe. Waaw kay, waaye ziar naa ñëpp nag, di wax nag Calebasse TV ca kaw ca kanam ci lu baax. Di gërëm Papa Dieng Sall, ah, sama DG bi, di gërëm sama caméraman bi aussi Pape. Vraiment gërëm naa ñëpp daal, sant naa ñëpp, di wax ne ba beneen émission ak beneen daanaan.